Alhamdulillahi alladi bi nicmatihi tatimu salihat wa tubaaraku alxarakaat wa tudaafu alxasanaat. Summa salaatu wa salaamu ala nabii rahmati wa kaashifi algummati wa shafici ummati wa ala alihi wa sahabatihi.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala majmaci shu'unihi wa xaqiqati kunhi sirrihi sayyidina wa mawlana Muhammadin bahjatil kawni wa diyaihi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu Wal Fajri, fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di booleeti juróomi baat yi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo te benn nuyoo manta doy walis ko. Ci tibbee ko ci suñu xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del siwaat ci kartanal Yàlla, fas yéene sof ak yow rek li ma doon sof ak yow ci waxtaan yi la yëpp, jëmee ko ci alquran. Tey nag damay wax ak yow ci ñoññi alquran ñi, ni ñi xormaale téereb Yàlla bu màgg bii, nañ ko góorgóorlu ba xormaale ko nitu Yàlla ñi. Nitu Yàlla ñi nag mooy ñooñ alquran, mooy ñi jàng alquran te di ko jëfee. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ahlul quran ahlullahi wa xaasatuhu. Ñi nga xam ne ñoo fonk alquran di ko jàng, di ko jàngale te di ko jëfee, ñooña ñooy gaay Yàlla yi piir. Ku leen teral, teral nga Yàlla. Ku leen ni jéem a toroxal, yaa ngi ñàkkee teggiin suñu borom. Yonent bi waxaat ci beneen xadis boo xam ne Anas moo ko génnee, mu ne Yàlla de màggal na kaabaam gile, waaye benn jaam bu ko ak texe di ak mbon jàppoon ba mu màbbu kaaba gi def ko doj pari doj, gannaaw si ga mu lakk ko, li bàkkaaram ba di rëy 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 rëy, moom mi fekk kaaba gi yépp màbbu ko, tasaare ko, jël dojee lakk ko, ni bàkkaaram ba rëyee ba jullit ñi bu ñuy julli duñ xamati fuñ jublu, bu ñuy ñaan duñ amati fuñ jublu, kooka la bàkkaaram bay rëy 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 rëy, mu xotti xormaay nitu Yàlla, xotti benn xorma ci nitu Yàlla yi moo gën a garaaw ki toj kaaba gi lakk ko def ko pari doj. Kon ndeke kaaba ak Yàlla gi li muy xormaay xorma ak li muy foor foor ak li muy màgg màgg, nitu Yàllaa ko gën a màgg 100,000 yoon. Moo tax yonent bi ne inna Allaha sharafa al kaabata wa azamaha walaw anna abdan hadamaha xajaran xajaran summa axraqaha ma balaga jurumu man istaxafa bi waliyin min awliyaillah. Kon ngeen bàyyi xel ne kon gaa yi Yàlla yi li xew ji jamono mën naa tukkal àdduna. Nitu Yàlla ku màgg nga di ko sabote, dugg ci biir internet yi di ko xas, dugg ci di jéem a yàq deram, di jéem a yëkkati lu yëkkati ko hut, di jéem a daane lu yëkkati ko, ngir ak pangatam àdduna mu soof mi, ak ngir ak barke bu bon buy sonale bile, ak ngir ak darajaak ña la topp. Loola mën na laa toroxal ci lu gaaw a gaaw a gaaw. Ba yonent bi waxee li benn arab yu taxaw ne ko waman awliyaullah, ñan ñooy waliyu Yàlla yi? Yonent bi ne ko al muminuuna kulluhum awliyaullah, gaa yi Yàlla yi daal ñi gëm Yàlla piir, koo ca gis kooko waliyu Yàlla la. Imaam Saafi gën koo firi ne gaa yi boroom xam-xam yi man alquran Di ko jëfee. Buñ dut wëliyu Yàlla, Yàlla xamut wëliyu. Kon nañ xormaal gaay Yàlla yi, fonk leen, màggal leen, te xormaal leen, te xam ne nitu Yàlla boo ko weddee mbaa nga weddi karaama yu màgg ya leen Yàlla may, nga weddi ab yonantu ñoo xem. Moo nga weddi mujisa bi Yàlla defaloon ab yonantu mi ñoo xem, ndax mujisa yi bu ñuy yaay seen doom ya mooy karaama yi. Yàlla jël karaama yi jagleel ko waliyu yi, jël mujisa de jagleel ko yonantu yi. Moo tax ab yonantu lépp lum def muy mujisa, loola ab waliyu mën na koo def, ñu tuddee ko karaama. Li leen di wuutele rek mooy yonantu ba sañ naa sampu ndënd bàkku ñëw leen ku ko mën na nga def, waaye nag ab waliyu du sañ a sampu ndënd ne maa def lii, ku mën na nga ko def. Waaye tamit karaama duhut lu ñuy togg, day xëy rek ñor. Kon loolu la wutee, moo tax yonent bi taxaw sampu ndënd ne alquran a ngi nii, Yàlla jaaral nañ ko ma ku mën andil. Fal yaatu bi hadisi misli, mënuñ dara. Waaye nag ab waliyu bu defee karaama du sañ a wax ne maa ko def, déedéet. Te gis nga saa yoo weddee benn karaama ci karaamaay waliyu yi, weddi nga lu ëpp 200 aaya ci alquran, ndax li koy tegtale ci alquran ci karaama ëpp na 200 aaya. Waaye boo weddee benn karaama ci waliyu Yàlla yi, weddi nga lu ëpp 500 hadis ci hadis yonantu bi, ndax hadis yi ñëw di tegtale karaama ci maanaam gaay Yàlla yi ëpp na 500 hadis. Moo tax kon weddi gaay Yàlla yi ak weddi seeni karaama yi du lu simple, te xew na léegi lool ci internet yi, xew lool ci réseaux sociaux yi. Ñi xamut nekk ca di sos rek, di yàq deru gaa yu baax yi. Kon nag saa yoo weddee karaama bi Yàlla jagleel gaay Yàlla yi, weddi nga lu ëpp 200 aaya ci alquran. Alquran nag ku ci weddi wenn xaraf boo dee dem safara. Weddi nga lu ëpp 500 hadis ci hadis yonantu bi. Hadis yonantu bi ku ci weddi benn baat boo dee dem safara. Moo tax aaya yooya nga weddi bokk na ca aaya bi Yàlla di wax sootul kahfi, wala bisu fi kahfihim salaasa miati sinina wasdaadoo tisaan. Xam nga ne loolu karaama mënu koo passé. Ku sax ci benn place lu ëpp 300 xat ci boo ko jëlee ci samsiya, mat 300 xat ci xamariya, wala ëpp 300 xat ci xamariya, mat 300 xat ci samsiya, ànd ak loola lépp seen yaram wa dara soppeeku wut ca. Ñu jugaat yore seen monnaie ba na ña ngay dem di jëndi luñ lekk. Loola karaama mënu koo paase, te ka ko def duhul yëpp yonantu, ña ko def duhuñ yonantu. Naka noonu timit yonantu Yàlla muy Zakariya mi yar yonantu, maanaam sayyidatuna Maryama, te saa yu ñëwee fekk ko ci xurfa bi mu ko yaree meññant jamonooy noor ci jamonooy nawet, ba alquran ne kullama daqala alayha Zakariya al mihraba wajada indaha risqan. Loola karaam mënu koo paase, te ka ko def Yàlla jaarale ko ci loxoom, ab wëliyatu la di sayyidatuna Maryama, duhul yonantu. Waaye moom mi tamit am doom wéeru ci tàndarma goo xam ne ëkk la gu wow, mu mujj sëq ca saasa meññi ami doom mu witt ca, ba alquran ne wuhusi ilayki bi jisin naxlati tasaaqat alayki rutaban janiyan. Loola karaamatu munu koo passé, suratu Maryama aya 25. Waaye tamit gis nga ko boo demee imam Qurtubi yu mu ne daat ak tàndarma ga dafa wowoon ba maanaam xar yeeg bëy yi dañ ci daan ñëw di xasanu ak nag ya. Waaye tamit karaamatu gële Yàlla feeñal ca Asif nu Barxiya, nitu Yàlla ku mag ko ku àndoon ak yonentu Yàlla Suleymaan, ba mu ne kan moo may indil gàngu naay ak Balqiis gi? Mu taxaw ne ko wa qaala allazina indahu ilmun min alkitaabi ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuka. Ala kulli xaal mu wax ko loola, mu andi ko ca noona mu waxee woon ko. Ala kulli xaal loola karamatu mënu koo passé. Gàngu naay goo xam ne moo raw Amérique ak Sénégal nga mën koo indi ci xëf ak xippi, dëgg-dëgg loola karaam mënu koo passé. Yëpp boo weddee nitu Yàlla, weddi xaale nga aayaat yi la yëpp nga xam ne dafa ñëw di tegtale loola. Ibnu Hajar moo ko wax Naka noonu tamit weddi xaale nga sax aaya ji Yàlla ne yaa ayyuhal lazina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqaanan, suratul Anfal aaya 29, weddi nga ko. Waaye weddi nga ci hadis yonantu bi lu ëpp 500 hadis. Hadis yooyu bokk na ca hadis bi yonantu bi ne laqad kaana fi man kaana qablukum min al umami unaasun, riwaaya bu ne naasun muhaddasuuna min gayri an yakunu anbiya fa in yakun fi ummati ahadun fa innahu Omaru. Buxaari yu moo indi hadis bi ak Muslim. Yonantu ne ñi leen jiitu woon amoon na ci ay nit ñu doon solo ñi xam li xew carrément te booba ñëwagut, te lañu leen di xamal di leen ko informé ñëwagut. Mu ne ñooña su fekkee xam nañ ci sama xeet wi Omar ibnu Xataab moom la, Omar ibnu Xataab ca la bokk. Moo tax Omar daana wax lu ñëwagut, bu ñëwee dëppoog nam ko waxee woon. Yàlla dana daan la ko gisloo distance bu sori ci lu jege. Taxaw na bis di xutba ci minbaru yonantu bi, taxaw di wax ak saariyatu góor googu jiite woon ñàngal ba, ne ko yéeg leen ca kaw doj wa, ay noon a ngi ñëw bëgg leen a wër, te buñ leen wëree ndomba rek ngeen torox, ku bàyyi ak fogoru da nga torox. Saariyatu nekk ca maanaam Nahawit na mu soree, Omar nekk ca Madina, téléphone amut, WhatsApp amut, mu taxaw wax ak moom foofa, mu koy dégg ba mujj yéeg ca kaw montagne ba, Yàlla dogal mucc ca noon ya. Mi ngi mel ni ku taxawoon fii di xutba ci grande mosquée, taxaw jàkkaarloo ku nekk Amérique, nga ne ko yéegal ci kaw doj wi, noon yaa ngi leen bëgg a wër. Xoolal loolu, kooka kon xam nga ne Yàlla xabal na ko ca gisam nga de. Waaye borom nopp yooyu dégg ko, Yàlla xabal na ko ca déggam nga de. Yàlla xamee lépp, ku mu xabal ak dégg nga dégg, ku mu xabal ak gis lu mbir mi ruqe ruqe nga gis ko. Kon nag soo weddee karaamatu ci gaay Yàlla yu baax yile, weddi xaale nga xadisab yonantu bile mu wax ci Sayyiduna Omar. Waaye weddi nga timit tabaarakallaahu li ñu solo jëlee ko ci Abdullah ibnu Salaam, mu ne Sayyiduna Usmaan guddi giñ ko rey moo wax ne yonantu bi feeñu na ma, ba ma feeñoo ne ma axasaruka, ndax dañ laa gaw yaa Usmaan? Fa qultu naam bi abi anta wa ummi. Mu ne ma in chita nasartu alayhim wa in chita aftarta indana, fa qultu bal aftiru indakum. Waaye nag ca bëccëg booba lañ ko rey njëkk jant bi so, weeru koor la xoon. Yonent bi ñëw ne ko dañ laa gaw, mu ne waaw waaw. Mu ne ko bu la neexee ma dimbali la ci ñi la gaw léegi nga mucc, bu la neexee ma bàyyi la ñi rey la nga dogee ci man maag Abubakar Siddiq. Mu ne ko àdduna bu nëx bi soxlaatuma fi dara. Bëccëg ak keroog la ñu rey Sayyidina Usmaan ba dagg loxob soxnaam, fekk muy jàng Alquran moom Usmaan a suratu Baqara ba ci aaya fa sa yekk fiikahumullah, ñi rey ko ba dagg loxob soxnaam. Boo weddee karaama rek ci gaa yi Yàlla yile, moo xam nga dàqal ko Cheikh na Tijaani, mbaa nga dàqal ko Cheikh Omarul Fuutiyu, mbaa nga dàqal ko Xaadimu Rasul, mbaa nga dàqal ko Alaaji Abdoulaye Niass, mbaa nga dàqal ko Seydil Haaji Malik ak gaa yu mel ni ñoom, su boobaa weddi xaale nga 500 hadis yile ak lu ko xëpp ci yonantu bi te yimale tuddal bokku ca. Weddi nga lu xëpp 200 aaya ci Alquran te yimale tuddal ci lenn ci aaya yooya bokku ca. Jàppal ne mu'jizatu karaama ñoo bokk baay. Lu ñu tuddee xarqul aada rek moo leen jur, mooy lu baax xamutoon. Baax xamul nit kuy naaw ci asamaan si, xamul nit kuy dox ci kaw ndox mi, xamul nit kuy lekk safara. Lu mel noona bu génnee ci loxob kuy xoote ne Yàllaa ko yónni, ñu tuddee ko mu'jizatu, ndax dafa lottal xeetam wa. Ni mu ko mayee woon Muusa mu sànniw xet mu nekk di ab jaan, nam ko ko mayee woon yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama mu indi téere bu lottal ñëpp ak nit ñi liñ mën a mën a xewil ak liñ mën a mën a xewil dara munuñ ko ca. Nam ko mayoon yonentu Yàlla Ibrahim ñu sànni ko ci safara mu mujj safara wa fay, waaye ba ne Yàlla ne qul naa yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahim. Ni mu ko may yonentu Yàlla Isa mu dekkil ku dee, fekk jàngoro juddoo xaale yépp mu mën koo faj, gumba gu juddoo xaale ak barasak ya ko niru, ba fekk ku dee ci biir bàmmeelam mu wax ak moom mu dekkil ko. Yooyu yëpp Yàlla mi ko mayoon ñooña moo ko may gaa yi ma tuddal la. Su ko defee kon nag loolu mooy mu'jizatu. Waaye nag buñ ne karaamatu nag moom mooy lu Yàlla feeñal ci loxoom nit ku baax ku sell, fonk Alquran, Fonk ay waajuram, fonk julli, fonk nit ñu baax ñi, fonk taqoo laab, fonk jaamu Yàlla, ba Yàlla takkal ko garaat, def ko garaat ak wilaya, mu takkal ko ko, xabal ko lu mu xabaloon ñu bari, sañal ko lu mu sañaloon ñu bari, manal ko lu manaloon ñu bari, ma muy feeñal loo xamee ne nii ku ko gis xam ne lii may la. Def ko ko nag ngir ak dëgërale ko ko ak hóoluloo ko ko, mu nekk loo xam ne mbiram boppam la, waaye du lu muy ñëw di ko wan xeet wi mbaa lu muy préparé ak yooya. Wan ko ne ko daal fi nga tegu ci yoon yi boo ko wàccut da nga sori de, yaa ngi ci yoon de, kuy dox ci yoon wàccoo ko nag da nga sori. Su ko defee tamit loolu la ko koy wanal, Yàlla wanal ko ko loola. Bu loolu nag ñu tuddee ko wilaya, ndax comme suñu réew mi sax ak suñu réew yi léeg-léeg nit liggéey ca ba ñu garaat ba am garaat, ñu ne kii kat général la, wala ñu ne kii lieutenant la, ñu dem ba ne kii kat am ministre la, kii sénateur la, ñooña wala dem ba ne kii kat ab siis la, kii kat nangam la. Te ñooña kat koo ca ñàkkee teggiin dana wuute koo ñàkkee teggiin ak ko xamul garaat booba. Mu wan la ko léegi sañ a jëflanteeg yow. Waaw, kon nag ku liggéeyal Yàlla ba Yàlla takkal la garaat, ku la ñàkkee teggiin Yàlla jëflanteeg yow. Ndax ñii ma wax la ku leen ñàkkee teggiin, réew mi jëflanteeg yow kenn mënu ci dara, doo ca mucc. Kon tamit Yàlla gaayam yi de boo leen ñàkkee teggiin moom mooy mujj tamit jëflanteeg yow. Bu jëflanteeg yow nag doo ca mën a mucc, da ngay mujj torox. Kon nag nañ ca bàyyi xel, xam ne loolu rek la, loolu rek la, muy lu Yàlla jagleel leen ñoom gaay Yàlla yi. Waaye nag lu mel noona bu feeñee ci loxol koo xam ne ab kàccoor la, dañ ko tuddee istidraaj. Yàlla ko ko jayee mu cay lagar-lagar rek, bu dee dem safara. Moom la Alquran ne sanastadrijuhum min haythu laa ya'lamuuna. Kon lii moo séparé diggante karamatu ak diggante mujisatu ak diggante istidraaj. Karamatu lu sax la ci Alquran, wax naa la ko, lu sax tamit la ci sunna, lu sax la ci dëppoog boroom xam-xam yi. Waaye nag Yàlla moom ku nama dem safara moo lay waxloo mbaa mu jëf loola lu la yóbbu safara. Comme ni ku war a dem aljana moo lay jëfloo mbaa mu wax loola lu la yóbbu aljana. Moo tax mbër mu mos a samp ña ca war a dem safara yëpp moo leen di xiirtal, moo leen di xiirtal ca mbër ma ne dëkk leen ko. Doonte bu ngeen ko dëkkee da ngeen di daanu tamit, dëkk leen ko rek. Looloo waral bi mu sampee yonantoom yile, yonantu bu ci nekk Yàlla xiirtal na ab noon bu taxaw dëkk yonantoom ba, mu yonantoom jamono jooja. Donte dafa cee jëlee ab jël bu ko yóbbu safara tamit dana ko def. Moo tax Aadama la njëkk a samp, mu nekk di mbërëm Yàlla. Iblis xiirtal ko ne ko demal nga dëkki, maanaam Yàlla ci dogalam mu jël Iblis mu jël mu ñëw dëkk Aadama. Waaye gis nga ko fu mujj, torox na rek dara, mujj na bokk ci ñi ñuy war a mbugal ëllëg. Mu bàyyee ko ca samp yonentu Yàlla Noox. Ba mu ko sampee jël nitam ñu bon ña ne leen dem leen ngeen dëkk ko, yéen ñëpp dem leen ngeen bëreeg moom. Xamuñ ca ndam, ñëpp torox nañ dem safara. Moo tax mu ne rabbi laa tadar alal ardi minal kaafiriina dayaaran. Mu tampati yonentu Yàlla Daawuda ne ana Jaaluuta, demal nga dëkk ko, mu jën a torox dem safara. Dëkk samp Suleymaan, samp Saxru ne ko dumal nga dëkk ko, torox na dem safara. Samp yonentu Yàlla Isaa, samp Buxtu Nasara demal nga dëkk ko, doonte yaay daanu. Samp yonentu Yàlla Ibrahim, jël Dajjaal, nit ku bon kooka di Namruus, ku bon kooka mu taal safara ne da koy lakk, muy mujj mujj safara. Samp yonentu Yàlla Muusa, jël Firawna ne ko demal nga dëkk ko, muy mujj torox ba des ca géej ga war a dem safara ëllëg. Samp yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, bam paree nag wax Abu Jahlin, Walid ibnu Mughira, munaafiquuna ya, gaayu bon ya, ne dem leen ngeen dëkk ko, ña ko dëkkoon ñëpp daanu nañ war a dem safara. Moom la Alquran ne wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan shayatina al insi wal jinni yuhi ba'duhum ila ba'din zuxrufal qawli.
Beneen aaya ji mu ne wa kazalika ja'alnaa li kulli nabiyyin aduwwan minal mujrimina. Mujrimuna mooy sayaatina insi rek wal jinni, ñooñu mooy mujrimuna yi, ñëpp torox nañ. Lu ko waral Yàlla bala laa takkal garaat fokk mu xiirtal mbindeef yu bon yi sa kaw. Loola mooy yokk sa garaat di la yéege. Ñëm xiirtal ci sa kaw loola moo leen di dékaraate, mu leen di xéese. Moo tax munul ñàkk. Moo tax ku la xëpp garaat ci gaay Yàlla yi xëpp la noonu, xëpp la tamit ay loraange. Yonent bi waxal na ko boppam, nee na ki ëpp ci gaay Yàlla yi cër moo ëpp ay nattu ak ay lor yu baxee ko ca gaayu bon ña. Moo tax moom mi moo ëpp garaat ci mbindeef yi, waaye liñ ko lor luñ ko kenn. Tuumaal nañ ko ne sàcc la moom yonent bi. Lu ko gën a bon, keroog xare Badar benn mbàjji bu xonq buñ xool gisuñu ko, xam ñu wax ne yonent bee ko jël. Ba Yàlla mujj miimal ko ne wa ma kaana li nabiyin an yuxalla wa man yaxlul yaati bi ma xalla yawmal qiyaama. Tuumaal nañ ko ne njabarkat la, ba Yàlla ne duhut njabarkat. Tuumaal nañ ko ne dof la, ba Yàlla mujj setal ko ne wa ma saahibukum bi majnun. Ñu tuumaal ko ne buxaaba la, Yàlla ne duhut buxaaba. Tuumaal nañ ko sax ne dafa nay. Tuumaal nañ ko ne benn nopp la xam. Waaye loolu lépp luñ ko wax muy lu ñaaw rek, Yàllaay mujj dàq loola. Kon daana toog moom yonentu bi sallallahu alayhi wa sallama mu ne maa uziya ahadun bi maa uzitu fillah. Mu ne liñ ma lor ci Yàlla xamul benn mbindeef muñ ko lor. Lor nañ ko ci kàddu, lor ko ci jëf, daane ko ci kàmbu, xaañ ko, dammo ab sellam, lépp ci loru jëf. Lor ko ci kàddu, wax ju bon fa mu gën a ñaawee ñi tibb ko teg ko ca deram ba moom yonent bi. Naka noonu tamit gaa yu baax yi jaar ca yoon wam jaaroon, fokk tamit ñu yëkkati lu bon rek jëmee ko ca ñoom. Amul kenn ku baax ku ca mucc. Ku ca mucc rek nga baaxut, waaye boo baaxee rek mënoo cee mucc. Jëlal saxaaba mi par benn. Jëlal Abdullahi Ibnu Subayru, jaamab Yàlla bu baax booba, baaxoon lool, mën a julli, ragal Yàlla, bu rukkee balaa siggi, bu siggee balaa sëgg, buy jàng alquran ñëpp daanu. Gaaya ne ah innahu mura'in, dafay ngistal rek. Ah, benn bis rek mu root sujjóot, ñu sotti ca kawam ndox mu tàng jir, ndox ma ñëw ñori bopp ba, ba ñori xaale deru xar-xaramam ba, waaye fekk na sax moom yëgut ko. Ba mu sottalee ci julli ga lañ ko ko solo, ba mu paree lu mu wax dafa ne xafaralaahu lahum ma faalu. Waaye ñi le yal na Yàlla jéggal leen ci lu bon lii ñi def ma. Waaye mu sax ab diir di yëg méttitu bopp ba nim génnee àdduna, yëg na méttitu xar-xaram ak méttitu bopp ba moo ko génnee àdduna. Kon loolu ku ca man dara, jaamab Yàlla boo xam ne jàpp njàmburam, dundam lépp allahu akbar asalaamu aleykum, kooku sell, maandu, jub, di julli sujjóot rek, defu la dara, waxu la dara, nga jël ndox mu tàng sotti ko ca boppam ba mu ñori xar-xaramam der ba ak bopp ba, waaye taxul mu yëg ko. Ndax boo xasee xam caf nga ak jaamu Yàlla dootoo yëgati métit. Feek yaa ngi jégg kàddu yu ñaaw mu lay métti, sa caf nga ak jaamu Yàlla des na. Waaye loola nga koy jëf def ko suukar rek ba mu xam jàmm. Maam xalifa góor ak Yàlla gu tedd ga dafa daan wax ne ku rey say noon dootoo deseeti kenn, ku rey say noon dootoo deseeti bokk. Kon nag buum la jaral ñi wax la lu bon ba nga ñaan Yàlla say noon mbaa nga wax leneen lu bon. Daana wax ne inna lii uswatan in sabbani ahadun bi cheyqi wal Mustafa al muxtaari lil Arabi. Mu ne man yonentu bi laa jël muy sama royteef, lu ma waay mën a wax ci lu bon bànneex laa koy soppi, ndax man yonentu bi laa koy royee te muñeeku ko. Kon la dal Abdullahi Ibnu Subayru moo ko dal moom tamit, ba ko gaa yi waxee wax ju bon jile dafa ne Yàlla na leen Yàlla jéggal.
Jëlal Ibnu Omar, nit ku baax kooku, ku tedd kooku. Ibnu Omar amoon na noon boo xam ne maanaam dafa ko daan ayibal, di ko foyee saa yu ko rombee, waaye rek mu ne ko yàlla na la Yàlla jéggal. Jëlal Ibnu Abbas mu baax moomu nga xam ne wa kaana li Ibnu Abbas Naafix Ibnu Azraq. Xamoon na waa ji ñaa wax Naafix Ibnu Azraq, ku bon kooku dafa ko daan lor, lor ya gën a bon, di ko jëmee ci Ibnu Abbas. Ba waxee mu ne yufassirul qur'ana bi xayri ilmin, dafay firi al quran te du ko tegul ko ci benn xam-xam. Ci Ibnu Abbas mi yonent bi waxoon ba mu ñëw, maanaam mu ne ko ŋaal mu ŋa, mu ñaan tafli ca gémmañam nga ne yow Yàlla, Yàlla nga ko déggloo taawilu al quran. Mu waa ji di Naafi wax ko wax yu bon yi. Kon li xew léegi ci réseaux sociaux yi du lu bees. Lu wax ju bon goo ko gis ñu jëmale ko ci kilifa, wala tey ñi nga xam ne dañuy parparloo ci tariqa, mbaa ñuy parparloo ci sëriñ, mbaa ñuy parparloo ci ay nitu Yàlla, duhut lu bees. Yàlla doo boo waree torox fokk mu jaar la ci yoon wooy toroxee. Yàlla boo waree yéeg war a tedd fokk mu jaar la ci yoon woowa. Kon nag yoon woowa la gaa yu bon ya jaaroon démb ba tey tamit ñi nar a bon nekk ñu bon ci jamono tamit yoon woowa rek lañ jaar, dara beesut. Ibnu Abbas mile yonentu bi ñaane lile nit a ngi taxaw ne day firi alquran tegul ko ci benn xam-xam. Kon boo demee ñi lay ayibal ci lu mel noonu muñ ko. Saad ibnu Abi Waqaas mu baax mooma xamoon nañu ko réere ca Kuufa, daan ko lor, te kat moom mile yonentu bee taxaw seedeel ko, rappel na ko aljaana nga jëm, aljaana nga jëm carrément, la ko boole ci fukk ya war a dem aljaana. Waaye ñi ñëw taxaw di ko lor, di ko wax ju bon, ba mu tawat ay mbiram jëmee ko ci Umar ibnul Xattaab. Ñu ñëw ne ko waa ji ni muy jullee baaxul, julleem gi baaxul. Waa Kuufa ñëw ci Sayyiduna Omar ne ko waa ji nga ñu muy Saad ibnu Abi Waqaas julleem baaxul, dafa gaaw ba xëpp, rukkoo ya matul, sujjóot ya matul, wax wax ju bon. Taxand ak loolu lépp yonantu bi moo ko seede ne aljaana nga jëm. Waaye timit xamul ku ñu lorut. Ahlul bayti lañ leen lor, rawatina Sayyiduna Ali. Nit saaga na ko, di ko saaga, di ko saaga ba ci kanam mu taxaw ne ko ña nga jëm ca mbooloo ma, saagaal li nga may saaga bala ñoo hegg ca ñoom. Buñ ca heggee rek gaa yi lor la. Def nañ ko Xasan, def nañ ko Xuseynu, lor leen a tax sa Xasan mile tabaarakallaahu. Gis nga ko ki ñi rey Karbala, muy maanaam Xuseynu ak Xasan, kii jabaram moo ko jël tooke ko di jaxdatu. Ñu ne ko boo ko Yasiid da ko wax ne ko boo reyee sa jëkkër jile ma takk la jox la junney libidoor. Cere ju forox ji gënal ko cere ju foroxut ji, ndax cere bu foroxee rek bari weñ. Waaye nag mbooloo mu bari maag xalal ji nga xam ne moo wër Yasiid ngir cere ju forox gënal na jëkkëram, maanaam jëkkëram ju tedd ji bokk ci waxambaane aljana ya. Tax maanaam mu jël soow def ca tooke jox ko soxnaam, borom këram, mu naan ko génn àdduna. Ñëw ci Yasiid ne ko rey naa ko, takk ma ta nga jox ma junney libidoor. Mu ne ko naa la jox junney libidoor yi, waaye nag du ma la takk. Ku mën a rey sa jëkkër, ku la takk tamit nga rey ko. Kon lam doon bëgg di ko jëloon cere ju foroxut di ko jëndee cere ju forox ngir ak weñ yu bëri ya, lam bëggoon xamu ko, te lam doon carte perte na ko. Kon loolu lu ko jar. Waaye tamit gaa yi Yàlla yi noonu lañ continuer di leen lor. Ku baax muccut ca. Boo ma toppee suba ma jëlal la ku mel ni Abu Hanifa liñ ko lor, imaamu Malik liñ ko lor, imaamu Shafi liñ ko lor, di ko wàccee, di ko wàccee ba xegg ci tey suñ mag ñu baax ñii ñiy këll-këllee ci réseaux sociaux yi, te ñi koy def ci xëpp financement rek, wane ñi leen di dugalal ne ñi ngi liggéey, lii lañ leen defal, tax nga bindi téere wa xas mag mu baax mu tedd. Xanaa war nga am gàcce de, bind téere ci Cheikh Omar, bindi téere xas mag mu baax mel ni Alaaji Abdoulaye, mbaa nga xas njabootam gu tedd gi mel ni maam Khalifa, xas ku mel ni Cheikh al Islam, xas ku mel ni Serigne Touba. Te yow ma koy def, buñ la laajee loo wax ci Abi Jahlin, ana téere bi nga def ci Abi Jahlin, nga xulli say bët.
Ana téere boo def ci Walid ibnu Muxiira nga xulli say bët, boo def ci Ubay ibnu Xalaf mi doon xeex ak yonent bi nga xulli say bët. Xam nga ne Yàlla taxut de, financement rek a tax, loola gàcce la de. Maam Kalifa ne halla badata qablahu bi nukuri ala abi Jahlin raisil kufri suma tura musanniyan bibnil xalaf abil maqtuli xaqan isadaf. Jar na bàyyi xel de. Kon nag yooyu yëpp boo ma toppee suba ci waxtu wi ma sof ak yow li ma sosoon ak yow insha allahu. Wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.